Bassirou on the beat.
Eh, Real Mass, naka la baay?
Yeah, gangsta cool nii baay.
Mais léegi nag nu mu fay demee?
Ah, ñu jéem a neexal affaire yi rek.
Mais dañuy neexal ah.
Waaw, rek muy gaaw.
Yeah man, noonu la fay demee yow.
So.
Aja ñu go.
Def Connection.
Dalal dalal jàmm, motherfucking Masak Azo la. Yeah, dañuy rap te duñu bàyyi, dañuy saltal fepp. Waa ku mu neex ak ku mu neexul, dalal jàmm nii ga fii ñë fi ne dañuy yëngal ba mu saf. Waaw, non non non, duñu res mais lu ñu teg mu leer, dañuy pëndal gembe foog ni ga yuy siisu. Azo gangsta Mass Bro nee nan ngeen dal jàmm, fii ñë fi teg tànk, bul ñu jaay pànk. Defoo dara dëkkee fii di ñëw di kooba ni ga Masak Azo dañoo tàng ba neexuñu dégg. Kon dalal jàmm nii ga fii say papa ñoo fi ne déglu, dañuy tegu si bit seen xol di feex.
Salaam salaam salaam, wala bokk mbokk boy ñëwal bokk. Masak Azo featuring rek seen futurus. Dam ko mënta di ko woon ne dalal jàmm ni gë seen pik yi damay dal kay, mais dafay mel ni jur góor bu ma fëlee nga ne fii la noonu fépp la ma ne seen mënin sama mënin wee ma lay fay sa mënin rëb tël pëlal tëb tëb fecc si lu la neex ak naa gem si sa tali bi maa ni gë dalal jàmm. Dama mande écran ku ma cuku di nga taas owee anchu âgé boy dama salte randuma xamee si suma nii mais ba tey di leen bëgge kon mi maas rier rep forom ren saa.
Fii dañuy fëlfëlaale tàccuñu may boy. Yeah, Masak Azo featuring rek ngeen gat lu diis. Dañoo xatte duñ bay dara nay salte rek fépp la ñuy gësam defal ndànk jarul daw ba daanu. Yow dalal jàmm nii ga waxu ñu la defu ñu la dañuy represent ay boy ndaw teew si gem di fii teg lu diis. Mënoo dara dafa fi leen dalal jàmm man. Dama lëndëm moytuma dootoo ko defati soruma gangster boy Mass Bro dañuy yëngal waaw gem bee dafa gonale dañoo war a saltal fépp ba mu tàng jër duñu ay kàkkataar waxoo mënoo déglu déglu defuloo yenn na xool mais gisuma damay ñëw di tegu teg nga may siis di siis siis Azo gangster Mass Bro on the beat nigga.
Bassirou on the beat.